Bi ma déggee ñu ne dañuy déglu Badara Gadiaga, comme mokkale dañoo bokk sant, bokkut ak Léona Diallo bëre ak yooyu, beneen Diallo la. Ma daal di ne kon naa teel a ñëw pour sama problème réglé. Loolu leneen la. Ba ma ñëwee foofu, xam ne Amadou Ba it dañ ko woo. Waa léegi fu ñu woo a Badara Gadiaga, woo fa Amadou Ba. Badara Gadiaga ña yëg ay mbooloom ñëw ànd ak moom andi ko. Waaw, man ndax aw ma sañ-sañu dem soutenir Amadou Ba?
Mais ça, man gisuma kenn ku bokk ci Pastef.
Waaw, non.
Kilifa yi.
Ñooñu ngay wax, xam nga man Non, xam nga Daouda, bu ñu yàgg ci yenn yi.
Gisuma benn kilifa Pastef bu taxaw taxaw di wax. Mais yow kese laa fa gis.
Daouda, Daouda, Waaw, man maa am yëg-yëgu ne.
Waaw, mais kilifa Pastef yi, ñi nga xam te ñoo gën a jege Amadou Ba ci parti bi, ñëwuñu woon démb.
Waaw, mais xam nga man dama la ko man sax sama feeñal pour naan la Amadou Ba laa jàppale.
Waaw, mais Loolu yaa ko wax.
Damaa ñëw léegi. Waaw, léegi dama ne la. Non, dama laa xaar ne la loolu rek am na pour nga xam ne mën naa laa layal ne la Amadou Ba laa supporté si. Xam nga ma yow xam nga ne yow ñëw naa pour sama soxla bopp foofu, dama fa am soxla. Xam nga ne dama fa am soxla. Wala xamoo ko? Bu fekkee ne xam nga ko, nga wax ma. Xam nga ne dama fa am soxla boo xam ne benn dossier ma concernant. Am na ko.
Xam na.
Ma toog foofu. Beneen bi mooy ma am média boo xam ne damay liggéey ak moom. Maanaam man ak moom dañuy business, gagnant gagnant la. Muy Galsen Célébrité. Tey man su ma ñëwee, bu weer jotee, ñu mën a am nu ñu def lu affaire yi gën a bari. La ma fay am gën a yokk. Waaye léegi kooku jarul tax man ma taxaw di ko reporter comme ni ma doon def bi Ziz Thioune ñëwee, kële noom te Juriste Diouf ñëwee. Loolu sañ naa ko.